Fii arène nationale.
Waaw.
Ñuy waxtaanee Modou Lo Boy Niang. Suba la heure bi. Lan ngay wax ci combat boobu, mon frère, ak noo tudd?
Mala Bamba borom jaamu gën.
Bamba borom jàmm gën. Nan ngay jàngatee Modou Lo Boy Niang suba?
Wallaahi, Modou Lo Boy Niang làmb la.
Waaw.
Wallaahi, mais damay ñaanal Modou am ndam. Ragale féete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Bari sëñ Fallou.
Bu ñu dindee loolu yëpp.
Waaw.
Yow doo dugg ci biir.
Non.
Man du ma dugg ci biir.
Waaw.
Modou Lo ak Boy Niang ñoo nekk ci biir ak arbitre yi. Arbitre bi ne prix génn seen diggante.
Non, loolu làmb la.
Waaw.
Barki sëñ Fallou, làmb la grand père laa lay wax nii.
Waaw, waxal.
Dinañ bëre lu neex a neex a neex a neex. Mais Boy Niang su yaakaaree moom mën ci Modou si xeex. Na laaj Gris Bordeaux.
Na laaj Gris Bordeaux.
Waaw père, lu téere laa lay wax nii.
Téere nga may wax.
Xeex ba mu xeex ak Gris Bordeaux. Moom lay indi suba, maa la ko wax.
Yaay grand Modou Lo Boy Niang suba nu ak noo tudd?
Man maa ngi tudd Rawa.
Ah.
Rawa bu yëmbal.
Aba bu yëmbal.
Nice.
Naka mu?
Taw féex kay.
Suba nan nga gisee combat bi?
Combat bi comme nam fa daan demee rek.
Waaw. Nag ban njàngat ko si def?
Ndox lu jéggi pax. La woon fa woon rek.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba.
Dëgg la.
Jàpp rek daan.
Jàpp daan.
Ba mbër mbaa yow. Jeex na bu yàgg.
Modou Lo moo man.
Waaye yow moo man, moo ëpp doole.
Si foo ko teg?
Benn
Foo ko teg.
Ah.
Ma yàgg a gis, yàgg a fekke. Modou Lo boo ko jaaxalu ko de.
Dëgg la.
Li ko yëm bëriwul de.
Grand, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay de.
Noo tudd ko fee?
Man Maguette laa tudd.
Nan nga jàngatee?
100% Modou Lo.
100% Modou Lo.
Walaay, ragaluñ lool sax. Bilaay walaay.
Arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Arbitre sifflé génn suñu diggante, moo tax làmb ji jeex. Boy Niang bu bëree ñaax, bu xeexee ñaax, waxoon naa ko ci combat Ama.
Kon amu si dara.
Bilaay walaay, amul dara. Làmb ji ñoo ko moom. Ñoo yëngal, ñooy ambiance, ñooy daan.
Ñooy ne ambiance yéenay daan.
Barki Sëñ Bamba. Fii laa ko waxee te dinañ ko waxaat.
Ragaloo ma vaar la.
Après ragaluñu vaar ñun.
Ragaloo vaar. Jërëjëf. Grand, nuyu naa leen. Grand, Modou Lo Boy Niang suba.
Modou Lo Boy Niang suba.
Waaw, ak noo tudd?
Mais Modou Lo comme dab rek, na woon fa woon.
Na woon fa woon.
Waaw, Modou Lo yamuñu.
Fii dafa mel ni fii. Grand, nuyu naa la. Grand, nuyu naa la. Kii kan la? Caatu Ngéwél a ngoog. Le grand champion. Caatu Ngéwél a ngoog.
Rek la ñuy topp.
Caatu rek.
Caatu rek la ñuy topp, toppuñu kenn.
Ndeysaan, Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél rek la ñuy topp.
Waa Yoff a ngoog.
Caatu Ngéwél rek.
Mais grand, Modou Lo Boy Niang suba.
Ah, na woon fa woon rek.
Na woon fa woon.
Jooy jooyati rek.
Jooy jooyati.
Leneen jooy jooyati Modou Lo seul.
Seul.
Barki Yàlla.
Boy Niang champion la, mais suba day daanu force.
Lu mu def daanu.
Lu mu def daanu.
Lu mu def daanu.
Boy Niang mbër mbër kaamin la.
Lu mu indi daanu, ñu ngi bëgg waa Parcelles yëpp.
Grand, nuyu naa la. Grand, mon frère, nuyu naa la. Salaamaaleykum mon frère, nuyu naa la. Grand, nuyu naa la. Grand, nuyu naa la. Modou Lo Boy Niang suba.
Waaw, ndam rek. Xarañ loo rek, ñun xarañ loo rek la ñuy topp. Bay Serigne Bamba.
Ah.
Billaay.
Xarañ loo rek.
Boy Niang bàyyi ñu fi quoi. Billaay.
Kon taxu leen a jóg.
Non, bàyyi ñu ko xel quoi. Ku xam Modou Lo dëgg xam nga. Du bàyyi xel Boy Niang quoi.
C'est te grand, nuyu naa la. Salaamaaleykum. Ndeysaan, kii bañ na wax. Maa ngi xool ñu bëgg a wax. Modou Lo Boy Niang. Modou Lo Boy Niang. Grand, na nga def? Grand, Modou Lo Boy Niang suba.
Non, luy loolu.
Luy loolu? Question la de.
Mënu maa joxe verdict parce que ci média laa ne.
Ah waaw, mais ban jàngat ngay siy def?
Waaw, mais yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Kenn bañ a blessé. Ñu ñëw bëre ko ci jàmm ak salaam ci fair play. Parce que loolu la ñëpp di ñaan. Na Modou Lo ñëw jugee Parcelle ñëw stade bi ci jàmm.
Waaw.
Boy Niang jugee këram ñëw stade bi ci jàmm, ñu bëre ko ci jàmm, ñu teel a commencé, teel a jeex.
Dëgg la.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Ndeysaan. Que le meilleur gagne. Grand, nuyu naa la. Grand, Modou Lo Boy Niang suba, ban jàngat nga siy def?
Modou Lo Boy Niang.
Kaay kaay.
Modou Lo laa bëgg mu daan de.
Modou Lo nga bëgg mu daan.
Incha Allah, waaw, jël bu gaaw.
Dëgg la. Grand, Modou Lo Boy Niang.
Boy Niang lañ bëgg mu daan.
Boy Niang nga faral. Est-ce que Boy Niang mun na daan Modou ni si naka?
Waaw, loolu dara si Boy Niang. Boy Niang mun na ko daan.
Bu koy daan, nan la koy daanee?
Boy Niang dafa bëri ay kele de.
Wax ma si benn.
Dafay cabaxal.
Cabaxal benn.
Waaw. Boobu la koy def.
Boobu nga koy def.
Waaw.
Ah yow booy, ragal naa ñu vaar la. Nee na da koy cabaxal. Grand, nuyu naa la. Modou Lo Boy Niang suba.
Waaw, Pikine dañuy jooy jooyaat. Barki
Dañuy jooy, dañuy jooy jooyaat.
Jooyaat billaay.
Jooy jooyaat.
Billaay, ñun ay taalibe Seex lañ, Modou Lo kese la ñuy topp.
Kon nañuy këpp reer bi.
Dañuy jooy jooyaat jooyaat billaay, Modou Lo seul.
Modou Lo dinañ toog barki Sëñ Bamba. Boy Niang bu ñëwee. Bu mu daw rek.
Bu mu daw rek.
Bu doon mu ko dugal mu koy daan.
Laa ilaaha illallaah. Sama gaay yi daal. Ah. Wax bi du yàgg.
Loolee bëri rek.
Jeex na bu yàgg. Daa war a taxaw Siteu Balla Gaye.
Siteu Balla Gaye.
Daa war a taxaw barki Serigne lamb la day yëkkati waat lamb.
Non, loolu à suivre la.
Barki alxuraan da ngay yëgati ba ci kaw.
Dëgg la.
Si dem Balla Gaye rek arène nationale.
Ah.
Moo 4 heures ku ñëwul doo am place.
Ci luy baax la mu rox bi sedd.
Ndeysaan, xaaral ma xool sama gars yi. Grand, nuyu naa la. Grand, Siteu Boy Niang Modou Lo suba, ban jàngat nga siy def?
Boy Niang Modou Lo.
Waaw.
Waaw, ñaari mbër naxantekat lañ de.
Ay naxantekat lañu.
Waaw, ay naxantekat lañ.
Ah.
Waaw, mais tamit.
Kan moo siy dame bu ñuy naxante, kan mooy dugg dam?
Non, Boy Niang saay saay la de.
Saay saay la.
Saay saay la te calculé kan la.
Ah.
Waaw, lu nekk mën naa xew.
Mun ne mën a xew. Grand, nuyu naa la.
Waaw, na xam lépp jaam.
Modou Lo Boy Niang suba.
Waaw, man de gis naa victoire Boy Niang laa gën a gis de man.
Gis si naka loo foo ko teg?
Ah.
Foo ko teg?
Non, boo xoolee Boy Niang lu mu indi contre Balla.
Waaw.
Lu mu indi contre Balla Gaye.
Waaw.
Lu ko raw la indi contre Modou Lo.
Lu ko raw.
Billaahi.
Ah.
Ma supporté ma ñoom ñaar ñëpp kenn quoi.
Ah.
Waaye man gis naa ni Boy Niang moo ëpp chance quoi ci combat bi.
Moo ëpp chance.
Waaw, man loolu laa gis.
Ndeysaan, grand, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Modou Lo Boy Niang suba.
Boy Niang, yàlla na ko yàlla may ndam.
Ah.
Ndax moo gën a soxla quoi.
Moo gën a soxla.
Amatul luy perdre si làmb, def na lépp.
Ah.
Boy Niang moo gën a soxla te waa Pikine ñëpp mobilisé wu nañ jàppale ko. Gëm naa ne daal da koy daan quoi, incha allah.
Boy Niang moom. Ama ye moo daan. Ay lamb, ay xale yaa bëgg lamb.
Nday doole.
Ban jàngat nga si def Modou Lo Boy Niang? Waaw.
Ah, Modou Lo laa faral.
Aha.
Modou Lo waaw.
Modou Lo. Waaw, nank rek grand. Xam naa Ama bu Yaraax. Man maa la gën a xam Ama bu Yaraax. Mbooloo muy andi kenn du ko andi.
Diop doo lañ soxla wala caatu ngéwal.
Loolu lu mën a nekk la.
Par force, par force la. Moom lañ soxla sax.
Modou Lo Boy Niang, ban jàngat nga si def?
Boy Niang moom.
Waaw.
Amul dara si làmb ji.
Waaw.
Dara amul dara si làmb lu tax xamul tax loolu.
Waaw.
Na ñëw. Bëre tous ñu daan.
Ñu daan. Grand, loo dégg nga waa ji neen Boy Niang amul dara si làmb ji. Na ñëw bëre tous ñu daan.
Man nag ñaari athlète la yoo xam ni.
Waaw.
Mënu ma ci wax loo xam ne tey ay athlète dëgg la noo xam ne foo leen gisee. Gisaat leen xam ne dañuy liggéey.
Dëgg la.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Tey ku wax ni kii lay gagné la daa fàkk ne mu ko farak moom.
Modou Lo Boy Niang.
Père, dama ne Modou Lo Boy Niang.
Waaw.
Que le meilleur gagne rek.
Waaw.
Ama laay wax booy bu ndaw bi.
Ama ye bu Yaraax.
Wax naa dof la du nit.
Na ko jox Diop 2, na ko jox Diop 2. Diop 2 wala Caatu Géwél ku ñëw rek ñu
Yaraax lañ dëgg Yaraax eh. Yaraax lañ dëgg Yaraax. Yaraax lañ dëgg.
Ndeysaan bi
Ñu ngi yeewoo gaynde moo ni yee gaynde du ragal.
May ma ko, may ma ko.
Bilaay walaay kii góor la.
Ñaata combat la am?
7 combats, 7 victoires.
Ñan ak ñan la daan?
7 combats, 7 victoires.
Mbër yi lañ soxla, Ama ñii di seen morom. Nañ ko jox. Diop 2 bu daanee soxla nañ ko, Diop 2 soxla nañ ko.
War na yàlla.
Ama Modou Lo Boy Niang loo si wax?
Modou Lo Modou Lo Boy Niang.
Boy Niang. Waaw.
Ah, 50-50 rek.
50-50 rek.
Waaw.
Yaraax la ñuy topp, bébé Ama bu Yaraax.
Ama rek.
Nañ jox Diop 2 mi bilaay walaay Diop 2.
Modou Lo Boy Niang suba.
Modou Lo Boy Niang. Non, man fa war Ama Baldé laa.
Ndeysaan.
Mais ku daan xoolal, ku daan yàlla na yàlla may.
Borom soo bi lañuy topp.
Ama Baldé rek la ñuy topp.
Taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu bi rek.
Ndeysaan.
Ñun Boy Niang rek.
Ndeysaan.
Diop 2.
Waaw.
Rek lañuy topp borom soo bi.
Buñ ko daanee nañuy wax Boy Diop la ñu soxla, nañ jox Boy Diop. Boy bi teg na ay victoire.
7 victoire.
Boy bi li nekk ci mbooloo ci ginnaawam kenn xamul nu mu toll. Instant bi tey da ko diw 10 car la fi indi.
Dëgg la.
Nañ ko jox, nañ ko jox bébé Voilà.
Bébé Ama rek ak Boy Niang. Barki maam Cheikh na Cheikh Sadbu yàlla na ko yàlla may ndam.
Mais Modou Lo Boy Niang la nga siy wax?
Modou Lo Boy Niang.
Boy Niang.
Modou Lo. Modou Lo.
Sama kaana baa ngoog. Moom bu waxee ren balaa waxati déwén. Moo ngi gëjoon wax le 5 novembre.
Waaw, saa ngi doon wax dëgg la moom.
Nga nar a waxaat le 1er janvier 2024.
Waaw, gis nga.
Modou Lo Boy Niang.
Lamb ji doy waar la suñu entre ñoom ñaar.
Waaw.
Parce que Modou Lo faa nga ñëw juum. Mu daan la.
Mu daan la.
Te Boy Niang du daan. Te Boy Niang du juum.
Boy Niang du juum.
Non, du juum.
Mais nit bu dul juum amul de.
Boy Niang pour mu juum c'est très rare.
Très rare.
Te Modou Lo mbër bi calculé da koy andi problème.
Waaw.
Modou Lo faa nga ñëw xam nga dox si koom petit petit mu nax la daan.
Waaw.
Ah, lamb ji garaaw la de.
Lamb ji garaaw la. Mais at bu sifflé génn seen diggante foofu naxante rek moo fay am xanaa.
Lamb ji garaaw Ma fay am te bu ñu ñëwatoo ñoom ñaar léewatoo lu yàgg.
Waaw.
Modou Lo Boy Niang tuuse ko moo gën a yomb moom tuuse Boy Niang.
Dégguma.
Bu ñu léewatoo jàkkaarloo.
Waaw.
Boy Niang tuuse Modou Lo.
Waaw.
Mu gën a yomb Modou Lo tuuse Boy Niang.
Modou Lo pour mu toucher Boy Niang faaw ñu xeex ñoom ñaar, xeex bu jaxasoo.
Xeexu mbedd boobu.
Xeexu mbedd Modou Lo du ko mën a, mais ci corps à corps.
Ah.
Damay ragal Boy Niang touché ko. Après arrière Modou Lo mer daw ñëw saa waay daan ko.
Yaa Loolu nga gis.
Ah, loolu laa gis de. Waaw.
Le vainqueur wante gisoo vainqueur.
Dégg nga, gis naa ko, Boy Niang laa yaakaar mooy daan de. Loolu laa yaakaar, Boy Niang mooy daan.
À 80% wala 60 40?
Non, Boy Niang mooy daan à 80%.
À 80%.
Waaw, mooy daan à 80%, loolu laa gën a yaakaar.
Eh, beneen technicien baa ko. Sama gars yaa ko.
Waaw, naka la?
Mais Modou Lo Boy Niang suba fii heure bi.
Waaw, dina neex, dina métti. Waaw.
Dëgg la.
Du yomb de, combat boobu du yomb moom, waaw.
Du yomb, ça veut dire day bëri calcul.
Waaw, ndax Boy Niang day calcul.
Boy Niang day calcul.
Waaw.
Modou Lo du dina calculer. Pape Sarr ngoog.
Modou Lo bañul.
Mais mon frère.
Ragalul lool.
Ah, dëgg la.
Waaw, Modou Lo ragalul lool.
Waaw.
Modou Lo leen rek moo ko mën a sonal.
Waaw.
Nga bañ ko may mu xalaat, mais su xalaatee.
Waaw.
Te loolu forum la. Te luy forum Boy Niang loolu lay bëree.
Loolu lay bëree.
Waaw, moo tax combat bi day yomb si moom.
Day yomb si Modou Lo.
Waaw, day yomb si Modou Lo.
Laa ilaaha illallaah.
Day yomb si Modou Lo.
Aha. Père Noël la ñu dugg. Père Noël, nuyu naa la. Père Noël. Père Noël, Boy Niang suba Modou Lo, Père Noël.
Waaw.
Aha.
Léegi.
Taxaw leen, ñi ñëpp mën a wax.
Boy Niang Modou Lo.
Waaw. Père Noël, waxal.
En tout cas favori bi man Modou Lo laa ko jox.
Modou Lo mooy favori.
Waaw, man moom laa jàppee favori.
Dëgg la.
Boy Niang favori.
Na nga jàngatee combat bi?
Modou Lo dañ koy dóor mu daanu. Man maa la wax loolu.
Laa ilaaha illa Modou Lo Boy Niang suba.
Wallaay wallaay wa taala, doomu yëmbal bi kese.
Boy Diop 2.
Diop 2 kese.
Mais suba noo gisee jàngatee combat Modou Lo Boy Niang, nga baal ma.
Suba moo waaw yow Modou Lo rek quoi, comme dab rek.
Comme dab.
La demee nag.
Ah.
Ñaaw na ñaaw rek. Mais ñun Diop 2, Diop 2 rek lay topp ak sigil.
Mais man damaa mar soow.
Ak sigil doomu yëmbal bi.
Damaa bëgg soow, doo leen ma may soow.
Non, ñun soow.
Waaw, ma dugg ci biir.
Da lay may soow.
Ma dugg ngeen may ma soow.
Ñëwal. Borom soow mi kese.
Ndeysaan.
Ak sigil.
Yàlla tàlla. Yee sëñ da bañ la Diop 2 war na sëñ Touba.
Mais Modou Lo Boy Niang loo ma si mën a wax?
Ah kooku. Eh golo nu mu xam boo dee doomam ñun xam nga yëmbal la ñu ñor moo loolu.
Modou Lo.
Boy Niang bu jàppee Modou Lo, Boy Niang bu jàppee Modou Lo.
Waaw.
Oh.
Ndeysaan. Champion, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay Yaa ngi si jàmm baax.
Bébé Wally, naka mu nag? Ana avance bi ñëwagul wala beneen avance?
Waaw, gis nga ñaanal rek, bëgg nañ de barki Serigne Bamba.
Mais keroog da nga lekk ñam ñam.
Waaw, incha allah bilaay gis nga de.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee nag barki Alaaji Fallu.
Bébé Wally, nuyu naa la. Dëgg la.
Barki Serigne Bamba.
Mais Modou Lo Boy Niang, ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais que le meilleur gagne. Ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Barki Serigne Bamba, Boy Niang champion la, Modou Lo champion la.
Waaw.
Te suba nag ku tardé fii.
Ah.
Non, di nga tardé lu neex.
Dëgg la.
Barki Alaaji Fallu.
Kon dinañ la gisaat yow Bébé Wally.
Suba fii du yomb, suqata muxata yelu ji ne tempérament Casamance ma njaago poto poto.
Jërëjëf.
Fii lu waaye doon jaay dina lamb suba.
Jërëjëf Bébé Wally.
Jërëjëf waay.
Ndeysaan. Non, jégal naa la. Ñii moo yooyu day yàq vidéo. Eh, le grand champion, eh sama boy baa ngoog. Fii laay jeexalee nag. Fii mooy daj dëpp bi.
Waaw.
Moo pare damay fay vidéo yëpp dugg ci biir.
Man maa lamb.
Yaay làmb.
Lu ma la si wax loolu mooy am.
Yaa ma waxoon le 5 novembre.
Billaay wallaay.
Le 1er janvier loo may mosal?
Ñoo ngi koy waajal comme ni ñu koy waajalee rek.
Waaw.
Modou Lo gis nañ état physique am ak endurance am. État bi mu indi nii contre Boy Niang moo gën a baax bi mu indi contre Ama Baldé. Mais nax na coach yu bëri. Nax na waa Pikine ñu bëri. Gis nga Modou Lo combat bi lu li si war yëpp da koy def. Boy Niang nag am na combat. Te moom Modou Lo dañoo méngoo lu ñuy bëree.
Waaw.
Moo tax bëri bi dina xaw a difficile trop. Dina xaw a difficile trop.
Waaw.
Mais yaakaar naa ne ab arbitre su ne pipe.
Waaw.
Modou Lo da koy fekk si.
Modou Lo da koy fekk si.
Waaw. Xeex bu salte lay xeex ak moom.
Xeex bu salte.
Te Boy Niang dafa mën xeex. Day gis ku te lu mu la dóor day dal.
Day dal.
Seetlul Boy Niang bëriwul combat dóor mbër te dalu ko.
Dëgg la.
Lu mu la sànni day dal.
Dëgg la.
Te Modou Lo nag da koy indil xeex bu salte. Su ma nag di nga gis lamb ju lëj. Lamb ju lëj ngay gis. Waaw. Lamb ju lëj ngay gis.
Sa favori?
Modou Lo mooy favori. Parce que moom laa faral. Mais man Su ma dindee far bi 50-50 la, ku nekk mën na daan.
Mais boo dindee far bi.
Boy Niang mën na daan Modou Lo de.
Da ngay analyser, dama bëgg nga dindi faru Modou Lo bi.
Dindi naa far bi nag.
Léegi jàngatuñu combat bi, arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Di nga gis lu garaaw.
Comme lan?
Am Boy Niang day taxaw di déglu Modou Lo.
Waaw.
Te Modou Lo da koy song.
Da koy song.
Góor ko góor droit du am jël.
Waaw.
Day toll Modou Lo day toll lamb da koy toll foo xam ne lu am jël lay def.
Lu am jël.
Comprendre nga? Roi la de, da ko war a jël temps, Boy Niang moo soxla, mais day toll foo xam ne lu am jël.
Parce mais loolu wóor na.
Contre Ama Baldé lu mu def. Arbitre dina pi mu dem song ko gauche droite lu am jël, après heure lu Ama Baldé li si la ko Modou Lo daanee.
Te Modou Lo bis buy daan Boy Niang, si erreur Boy Niang la koy daanee.
Mais Boy Niang erreur lu muy def si erreur si làmb bëriwul de.
Moo tax nag suba, moo tax nag dina def, mën na def erreur parce que xeex bu bëgg a Modou Lo di xeex. Dëggul si Modou Lo. Day ñëw xeex xeex bu salte rek. Mais xeex boobu du ko continuer, bëri lay jeexee.
Jërëjëf mon frère.
Laay.
Mun naa arrêté, mun naa
arrêté. Soo jaaree si man jarul ngay jaaraat si keneen.
Moo tax ma terminé.
Parce que man maay làmb, lu ma la wax moom ngay gis.
Moo tax fii mooy terminus.
Ah merci frère.
Tur bi nanati la?
Souley la.
Souley nan?
Souley Bane, yaa kontaan naa si yow.
Jërëjëf Souley.
Merci.
Merci.